Maaleykum mbokki internet MMD Média, tey dañuy amaat mbégte ñëw ak yéen fi nga xam ni mooy ci campement Ngexoox, rawatina fi nga xam ni mooy barabu El Hadji Ibrahima Sakho. Voilà, tey la doon amal, tey lay amal li nga xam ni mooy julli bi nga xam ne at mu jot da koy def. 2 at yi nga xamante ni mbas mi moo fi nekkoon moo tax defu ko. Ci noonu nag la ñuy ñëw fi waxtaan ak ki nga xam ne nag mooy imam Abdoul Aziz Ndoye, nekk imam boo xam ne nag dañ ko ràññee fii nga xam ne mooy ci Mbour. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Di wax baada nauzu billahi min asheytaan rajim, nauzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina, man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil jinsi wal bashar, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, lan moo waral li nga xamante ni mooy julli bi nga xam ne dañ koy def at mu jot?
Waaw, fa tabarakallahu, julli yëpp xam nañ ni farata moo am ak sunna. Bii nag li ko waral, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon di jaayam baayam tëx kuy wax Abbas, mu nekk: xal usika xët adulluka ala shay'in in faaltahu, ndax du ma la tegtal mbir moo xam ne bis boo ko defee, yaafirullahu laka kullu zunub ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Mbir moo xam ne bis boo ko defee, bàyyi Yàlla dina la jéggal bàkkaar boo mas a def ak boo defagul sax faf. Mu ne ko aha kañ. Yàlla dogal sunu bàyyi Xaaji Ibrahima Sakho jàng, kenn werantew ko, gëstu kenn werantew ko. Mu toog bés fii ci campement Ngekoox, mooy fi ñu ko denc ci tali bi noonu, suñu ñoom bàyyi Mor Gumba ak ñooñu, ñu toog rek, ay jeunes yu toll ni yéen gàddu ay saak bés ni ki tey muy Pentecôte, di romb rek jubali Pongin. Ñu bari lool nag jeunes yi. Mu ne: waa Mor Gumba, ñii fu ñu jëm? Ñu ne ko xanaa Pongin la ñu jëm ca làbbe. Kii du doomu diw? Aha kañ. Kii du doomu diw? Aha kañ. Kii du doomu diw? Aha kañ. Mu ne kaay ma occupé leen, ut occupation njaboot gi bañ koo rëcc. Moo tax xelam dem ci nan la leen di occupé ñoom jeunes yi. Hadj Ibrahima dugg ci téere yi di gëstu, di def baax ba Yàlla dimbali ko mu daj xadis bi ma la wax. Mu ne comme dooma ko joxoon baay, tey baay dina ko jox njabootam. Déggoo ma de. Aywa, mu loolu 1969 la. Xam naa booba yaa ngi war a def ay cinquième secondaire.
Boobu la commencé daal.
69 la xel mi dem ci loolu. Mu ne lii daal, xam nga nu may def, danaa ko weccee xalaat, ndax wa amruhumu shuhra baynahum. Booba mu nga jamono te ku ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz Sy Ad-Dabakh, di xaritam, di soppeem, di sama turandoo. Am na ku ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad Al Mbakki, mu dem ci moom wax leen xalaatam ak mébétam ci place bi. Fii daf ciy tuur ñaxam, tool la woon fii, moo tuddoon Mbañax, jóge fa mu tudde ko Abacha watawala. Waaye addunay dox ba yonent bi feeñu ko, mu wëlbati Abasa tudde ko Medinatul Munawara. Kon góor googu weccante xalaat ak ñamu bokkal jamono ci diine, ñëpp rafetlu ko. Sama turandoo ne ko nag yemuma ci rafetlu ko, danaa àndanteex yow ñu koy bokkandoo di def. Gis nga tànt yi ngay gis fi ma tudda campement, dañuy camper, waaye bu tàkkusaan jotee ñu décamper. Xam nga fan la xewaat? Arafa. Te alxajju Arafa, Arafa rek la xew. Dañuy tànt Arafa, def li ñuy wax jam u taqdim. Da ngay boole tisbaar ak tàkkusaan. Tisbaar ñaari ràkk lay doon, tàkkusaan ñaari ràkk lay doon, mais da nga koy boole jegeel ko ginnaaw tisbaar rek ngay boole ñaar yëpp julli, benn nodd, ñaari li xam. Nga mën ci dégg ni cheikh bi dimbali na njaboot gi, téye na njaboot gi ba demuñu, ndax boo ko téewul, utaloo ko programme, mu dem ci leneen. Kooku borom gis-gis la woon, borom wilaaya la, Cheikh Hadji Ibrahima. Xam nga boo ma laajee si moom, dinaa ne la 11 la gane àdduna, 11 joxoñ la. Ba ñu ma waxee Moustapha kuy sa Yàlla, daf na leen xul, Yàlla neen moo ne ko xul, wax leen ni huwa Xalkubeer 5 la, waaw 6 la, nga boole ko muy 11. Góor gi 1911 la gane àdduna. Bankal sa baaraam. Xamuloo ne 1994 la génne àdduna. Waaye Yàlla waxoon na ci Alxuraan: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun inda rabbikum yurzaquna. Bokkul ak wala taxsibanna allazi qutilu fi sabilillahi amwaatan, ba li fi nekk ahyaun inda rabbihim yurzaquna. Kii Ali Imran la nekk, kii Baqara la ne. Moo tax góor gi ba tey deewul, mu ngi sunu biir. Si la gisee loolu nag, nekk ci julli gi 70, waññal nag 1970 ba tey ñaata édition la. Àndante ko wax mag ñu baax ñi, sanga bi Géy, sanga seeni Géy fële ca Wakkaam, da daan yebal ay kaar, ñëpp a sol lu weex. Maam raan ca Laayeen ya, Baay Ñas ca Ñaseen ya, Mbàkke Mbàkke yi, Cheikh Abdoul Ahad al Mbakki, kenn daawul des. 1993 ba muy bëgg a dem, lu mel nii def ne: Habib, ren yaay organiser li nga xam ne mooy julli gi. Xamoon na ne 14 14 du ko fekk. Mag ñi Yàlla da leen defar. Kii nag Yàlla dafa defoon ak jagle, Sakho Ilimaan. Te wa inna min shay ila yusabbihu bi hamdi, amul lenn lenn lu Yàlla bind lu dul mu ngi sàbbal Yàlla. Kon julli gi salaatu tasbih la tudd. Tasbihaat yi ñu ciy def mooy di sàbbal Yàlla. Kon salaatu tasbih moom la fi organisé. Bëccëg lay doon, mënoon na koo def guddi, ñu doon gàmbu, ndax gàmbu lañu ko xamee, te ñay gàmbu ak ñay raas dem bokkuñu. Mu invité gaañe ci julli gi, ñeenti rakkaat lay doon, dem bëccëg la. Soo ko dee julli di nga annoncé Yàlla ne lee ma tax a jóg. Soo ne allahu akbar rek def subhanallah, alhamdulilah, la ilaha illa allahu akbar ba muy 10 fois, jàng fatiha teg ci saar, indiwaat subhanallah, alhamdulilah, la ilaha illallah, allahu akbar 15 fois ci taxawaay. Nga rot ruko def 10, siggi ci ruko bi def 10, muy 45. Soo siggee ci ruko ba taxaw def 10 muy 45, nga rot sujjóot def 10, 55, nga siggi ci sujjóot bi toog bayna sajdatayni, diggante ñaari toog nga defaat 10 muy 65, nga rukoowaat def 10 muy 75. 4 fois 75 moo lay jox 300. 300 ra 200 la, dood 90 la, mooy ridda. Ridda gën a for àjjana. Ridda li tax mu gën a fort àjjana mooy ñi Yàlla gërëm dañuy jàkkaarloog Yàlla def face à face 300 ans, Yàlla soog a ubbi àjjana, gaa yi soog a dem. Kon góor gi ngërëmal Yàlla benn, ñaareel bi fóotum bàkkaar. Moo tax poubelle la teg fii, li ngay gis ni poubelle la de, tool bi yëpp ay poubelle la, ne gaa ñi indi leen bàkkaar yi yippeeku. Ma min xawmin yajlisuuna wa yazkuruna Allaha ila naadahum munaadin, bala ñu fi xaalu qumu maxfuran lakum, balay tàkkusaan di jot ñëppay jóg yëlëbu, ku fi indi woon bàkkaar, bàkkaar bi set. Bul ci yem nag, loo ñaan yéene ko sa borom defal la ko. Bari na ku fi jaaroon doon woon ministre, fii la jógee ñu tabaka ministre. Bari na ku fi jaaroon amul palta, amul place, fii la jógee wàkkir lu ñaan Yàlla defal ko. Baye Sakho daa wax ni place boo masul mooy Yàlla, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Moo tax mu def ko ci àll bi, amul woon ni làmp. Keroog Senghor daf ne ko bàyyi lundi bi, lundi dafa am borom Pentecôte, boo tànnee dimanche wala beneen bés ñu defal la cérémonie officielle. Mu ne ko téyel sa cérémonie officielle, na ma Yàlla célébré. Kookoy sama góor gi.
Gis nañ ni 2 at yi nga xam ne mooy ci ginnaaw defuñu li nga xam ne mooy julli bi, taxawaay bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci 2 ans yi nga xam ne toog nañ ko julli wuñ ko.
Waaw, ñu ngi ko doon julli nag, ñu ngi ko doon julli, ganaar yi doon ko julli, pitax yi doon ko julli. Bés bu jot ganaar di sàbbal Yàlla te xamoo lu muy wax, waskuru laaha, waskuru laaha, wa najmu wa shajaru yasjudaan wa sama rafa wada al mizan ala tadaw fil mizani. Loo fi gis mu ngi sàbbal Yàlla. 2 ans yi nga foog ne nekk nañu ci répit, dajewuñu fii, mais gaañaan ko daan jullee seen kër. Salu fi buyutikum, moo tax ñu ko daan jullee foofu. Waaye pour ñëpp a jariñoo tax ñu daje ko fii. Am na ñu koy def koor, am na ñu koy def tamxarit, waaye def ko oote ka kenn ka def Xaaji Ibrahima la tudd, Sakho Ilimaan, 83 ans la dund, fii la toog Ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Danañ ci def 83 fois. Nekkate 83 ans la war a génn àdduna. Mooy 11 ba tey. 8 plus 3 11 la. 11 la gane àdduna mooy huwa. 83 11 la, 11 la gën la dund. Léppam Yàlla. Ko koy Xaaji Ibrahima.
Macha Allah, bég nañ bu baax imam. Mbokk yi nga xam ne yéen a suivre MMD Média, nii lañ leen koy indilee ci li nga xamante ni mooy julli gi nga xam ne am na fii nga xam ne mooy ci campement. Dañ leen di toppal li nga xam ne mooy ñaan yi, julli yeeg lépp, incha Allah ngeen mën a jot ci li nga xamante ni mooy julli gi, dara du leen ci umu.